Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Foofu ci fi nga xam moom moo di ca Wakaam, ginnaaw bi ñu faatee Fatou Kiné, moins de 24 heures, moom itam ci lañ ko faat ci Wakaam. Mais kooku moom mbiru agression la, xeex la, ñuy xeex muy bañ, xam naa gars yi jàpp ko, jam ko, rey ko. Gis naa benn statut boo xam ne ki ko posté ci kër gi la nekkoon, mu ngi naan kii rey ki nekk Wakaam tey ñoo bokkoon nekk école primaire, daan jàngandoo, tey mu rey nit. Moo tax àdduna kenn xam.
Jàpp nañ
Waaw, police teg na ko loxo. Ma heureusement moom itam police da ko wër ba ne ko gendarmerie moo ko jàpp bu Wakaam bi. Foofu itam yaakaar naa dégg nga boobu cas ci biir Wakaam.
Dégg naa ko. Dégg naa ko, dégg naa ko. Mais daal man daal li may ñaan rek mooy ñu rafetal, ñu rafet, ñu defaraat jikko yi daal. Sérieusement, métti na trop, doy na waar trop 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 trop. Franchement parler, doo xam sax looy wax, doo xam. Ñetti meurtre ci benn semaine. Ci benn
Moins de 24 heures.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yàllaa ni woon seen dem ci nii lay jaare tamit. Mais métti na trop trop. Di jaale seen mbokk yépp nag. Franchement. Waaw.
Muy noonu Jumboor, yaakaar naa cas boobu tam dégg nga ko.
Waaw, mais Aliou, Sénégal ñaata habitant la?
Ñu ngi doon wax 12 millions voire 13 ba 14 millions.
Mais mënuñu, ngir Yàlla yonente, mënuñu ci see jàpp 10 personnes yu rey, ñu rey leen, wan ñi ci des.
Mais ñun nekkuñu ci dëkk boobu de.
Déedéet, ah kon nga dëkk bu ñuy rayee nga ne.
Déedéet.
Voilà.
Pays laïque la ñu nekk.
Non, même nga nekk ci laïque.
Waaw.
Ak loi bu mën a àttewu.
Waaw.
Ku rey dañ la war a rey.
Mais loi buy rey amul fii.
Non, mais kaay ma wax la, rayoon amoon na loi buy rey.
Waaw, dañ koo dindi.
Mais Aliou, kaay ma wax la dara. Tey yow da ngay tey 17 millions yi, bu ñu bàyyee ne loi boobu amu fi, ñuy rey di rey di rey, mbaa duñ reyante ba jeex. Léegi 17 millions yi nga tànn ci 10 yu rey, nga rey leen ke ñëpp gis. Bu ko defee rey gi arrêté. Billaay wallaay, xoola boo tànnoon kenn rek, essayé ko rey ko ba pare. Booy yi, kaay ma wax la dara, est-ce que njaboot gi, est-ce que xam nga ñun dañoo am génération bu burle? Génération boobu moo ñu sonal ba léegi. Xaw ma suñu bos la, xaw ma bi ci tegu la, xaw ma daal, mais am na génération bu burle. Dañoo am génération boo xam ni jotuñu jaar ci yaru.
Maanaam yar gi ci war.
Waaw, amu ca quoi. Génération boobu burle foo nag moo sonal sénégalais yi nii. Parce que tey paa bi bu xëyee suba teel, lu muy tal dépasse, mère bi bu naajee tuuti dem na marché jaay, booy da leen fii bàyyi. Waxal. Fi la leen di bàyyi.
D'accord.
Le bala moo ñëw, bu ñëwee day sonn mère bi, paa bi guddi ba guddi lay ñëw, bu lemoo bu xëyee suba dem na. Kan moo leen yar?
Kenn.
Waxal.
Ñooñu de seen vocation.
Mais Waa ok, parce que boo demee bitim réew, si yenn dëkk bitim réew yi, xam nga lan mooy problème bi? Ñoom xale bi dañ laa te xale bi yow mun ngaa tukki sax bàyyee leen ko, parce que condition yi ñu ko teg du am sa jot yow way jur bi.
D'accord.
Mais ñun fii dangay gis ko xam ne nii même bu yoree éducation tur wa rek la yor. Yaa ngi dégg? Ba pare ñun fii da ngay gis ñu xam ni ay fondation lañ yor. Nee na ñoom ñooy fondation défendre ñi ñuy ray nangam nangam nii kiti na. Bu ñu rayee nit rek ñu ñëw défendre seen turu fondation bi. Après tuuti ñu dem toogaat. Xoola nit ki bu fekkente ne da ngaa créer fondation, bala ñu laa jox xaalis, Aliou, dañoo war a xool yow fondation boobu ba ban faj lay faj jàngoro ji nga xam ne moo ñu jaaxal.
Waaw. D'accord.
Xoola, gis nga xel mooy def ñu bëri mànkoo ci rey. Aliou, xel yooyu tamit ñooy toogaat mànkoo ci fexe ba doo rey. Mais li ma la wax ni buñ ko defoon def ni moins de 25 ans doo jënd sàngara. Ku la jaay tamit buñ ko xamee dañ lay tëj. Billaay walaay, bala ñoo amaat génération boo xam ne dañuy nekk ay bandi dinañ sonn.
Kon faaw ñu wàccaat ba ci suufa suuf pour mën a régler waat problème.
Jeex na. Ba pare dilian ñu wut fuñ koy jaaye, ut ku ñu wut ku ko war a jaay ak ku ko war ta jaay.
Nañ koy
Xoola xanaa am loolu mun nañ ko régler ci une minute. Mburu mi ñëpp a daan jaay, bi ñu xëyee ni diw mooy jaay, diw amatul jaay, Si la ci ñëpp génn, ña war a jaay di jaay.
Station yi ngay wax rek bi fi taal sa bopp bare.
Waaw.
Amatul jënd ci ay butéel ak yu ma.
Aliou, am na loo xam ne réglé ko gaaw na, mais damay gis mbembeb ji di bëgg a bëri, jaru ko. Yaa ngi dégg, nañ def moins de 25 ans, kenn amul droit jaay la sàngara, kenn amul droit jaay la nangam nangam. Bu ñu xamee ku la jaay, ñu teg ci loi rek, doog a lijjanti li ci des. Man maa ne la, balaa ngaa gisaat génération boo xam ne day ñëw nekk bandi, dina jafe.
Loolu sax, en tout cas cas bi ci Wakam moom, ci côté boobu la nekk rek, puisque ñu ko doon agressé la, jamate ko, te jàmbaar la woon moom tam, moom mi ñu faat, ku doon daani dooleem la. Ndeysaan, ñu nangu motoom, faat ko. Bi muy dem, ki nga xam ne moo ko doon yóbbu hôpital, nga xam ne ab conseil municipal la foofu ci biir Wakam.
Moom nee na wax na ko turu ki ko rey avant muy dee.
Waaw, wax na ko tur bi.
Waaw, ba pare naan ko neel sam papa mu baal ma.
Waaw, na ma baal àq. ndax Man damay dee.
Xoolal loolu rek. Waaw.
Donc
Non mais Aliou, ki kooku xam na ki ñu rey, mais duñ jàpp kooku rek jéem ko lewatal gaayen wan ñi ci def.
Jumboor yow tam.
Mais lan la, mais léegi ku reykatu nit tey.
Loolu la Yàlla wax.
Non, waa Yàlla yaa ko ëpp yërmande te mu moom jaamam.
Waaw, mais Comme ñoom nee nañu li Yàlla wax ñoom arrangé wu leen.
wala Yàlla day. Arrangé wul, ah, ñoom seen affaire leen arrangé.
Waaw.
Moo tax dinañ jeex tàkk.
Waaw.
Wala gaa ma wax la dara, Yàlla tey kum soxla ci ñun ñii, kum fi soxla da lay jël, day damm te fenn du naaj. Kenn du ko pelent, kenn du ci coow, kenn du ci wax.
Déedéet, kenn du pétition.
Ba moom segam moom moo ëpp yërmande ci jaamu Yàlla yi. Bu nee def leen nii, boo leen bëggee mucc, def leen li mu wax.
Te moom sax loolu mu wax noonu daf ko utal ay immunité, maanaam Yàlla bu tegee loi daf koy tënk ba nga xam ne du gaaw a dal ci kaw doomi Bu nit rayee nit, danaan bala ngeen koo rey, saytu leen ba pare.
Waaw. Waaw. Waaw, na tegu ci lii ak lii ak lii.
Yan anam la ko reyee. Dafa am lu ñuy tuddee légitimité de défense. Yàlla am na ko. Bu doon nag ku doon dañ koo naroon a rey, mu aar boppam rey ka ko naroon rey, su boobaa kenn du ko rey. Mais bu fekkee moo ko tey tifaaxan ci point yëpp moo ko tey, su boobaa am na nuñ mën a jotee bakkanam.
Te tamit xamal lu ma jaaxal.
Te jote googu nag dafay jafe.
Léeg-léeg da Léeg-léeg da ngay rey ku la doon bëgg a rey far nekkaale criminel.
Rey bi mooy gën a yomb. Mu ngi noonu, loolu nag.
Man looloo ma jaaxal.
Loolu la suñu
Mun ngaa jóg rey ku la bëggoon a rey nekk criminel.
Ah, loolu nag la Yàlla di bañ, moo tax mu ne nit bu reyee te tey ko, nañu ko rey, suñ ko munta rey na génne lu tolloog bakkanam.
Bu dee ay mbokkam dañoo laaj leel.
Waaw.
Waaw, bu dee nangu nañ, boo leen joxee ñoom ñëpp nag, fekk ñoom ñëpp d'accord ci.
Voilà.
Nañ ñu jox alal.
Voilà.
Ba nga xam ni fayu du am.
Mu ngoog.
Waaw, nga joxe.
Mu jeex.
Mais bu fekkente ni kenn ci ñoom daa bañ, yow dañ lay rey mbaa ñu tëj la.
Rey bu gaaw.
Ba keroog waa ji di bàyyi xolam. Mais da ngay gis ko xam day rey nit, ñu tëj ko 30 ans, ñamu doon seqalanteel sax fàtte, kenn du ko génne. Nga gis ko rey 2 mois, kayitu dof lañ koy wutal, génne ko muy taxawal.
Loolu moom c'est à
Docteur yi tamit nañ seet bu baax.
C'est à déplorer. En tout cas dañuy lancer benn message: képp kuy génn na nga yor sa pièce d'identité wala sa passeport.
Waaw, mais
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.